Communiquer ak boroom kër yi, di gën di communiquer ak soxna yi, ndax lu waxtaan mënta defar da koy yàq rek, waaye du ko defar. Te kat nit ki bu ngeen dee wax mu xam la fa yow, nga xam la fa moom, yaakaar naa yu baree baree bari bu ngeen dee réeroo wala ngeen di jaxasoo, bu ngeen toogee wax, bañ a nëbboonte, bañ a indi benn naafeq, ku nekk génne la nga xalaat, jàmm rek a cay njëkk, moo cay mujj. Suñu mag ñu baax ñeet am lu ñu fi bàyyi woon, muy Sëriñ Bay Jaxate. Ca jamonoom dafa waxoon ne jamono ngi ñëw, loo dox a dox, loo wax a wax, doo joxe lëf deesu la ko jox, kon tee ngaa jekki muy la gën fa yow. Toogaay ak wéetaay ñun dañu koo xaw a ragal, waaye dafay li gën, dafay lu baax, ndax dinga am benn moment boo mën a méditer ci sa bopp, xool fi nga jóge, xool fi nga jëm. Àdduna dafa yàggul, dunduk doomu aadama yépp daanaka 60 at la, lu ca topp rekk bénéfice la. Ci biir 60 yooyu boo koy xool, genre pyramide la. 20 yu njëkk yi dangay nekk ci suuf di yéeg jëm ci kaw. Baal leen ma, ma delloo bunt bi. Waaw kay, baal leen ma, dama doon delloo bunt bi ngir mbir bi ci biti bañ leen a déranger. Xam ngeen rek ñi ngi ci kër gi direct, moom ci la lépp di xewee. Les aléas direct yaa ngi doonu. Jamono bu ñëwee toll foofu, ah, kenn ku ci nekk itam dangay daal di dellu si waat rek, daal di xoolaat li nga war a def, xool li nga war a wax, xool ni nga war a toogee, ndaxte jamono toogaay da ciy baax léeg-léeg. Méditer, xoolaat sa bopp, ndax comme pyramide bi bu taxawee, 20 yi mooy escalier bi ngay yéegee jëm ci kaw, fi ngay tàmbalee. Ndax gone bu amee 7 at, ci 7 atam yu njëkk, ku ko teree nekk buur di nga dajeeg buur. Ah, bu ca tegee yeneen 7 ca topp, boo ko deful buur di nga dajeeg buur. Bu ca tegee yeneen 7, su defee boppam buur, moom mooy daje ak buur. Kon nag loolu dafay loo xamante ni nii 20 at yooyu ci la nit ki di jógee di xool, di ndànk-ndànkal, ñu koy baal yenn yi, naan xëy na day goneek, day ndaw ak dafa matagul. Nga egg ca xaaju pyramide ba nag, commencé jëm nag ca coll ba ca kaw. Coll ba ca kaw ci yeneen 20 yi nga koy dox, moo ci diggante xool foo jëm, foo jóge, li nga bëgg ci sa àdduna. Am na sax ñu Yàlla dimbali dañ koy def ci 20 yu njëkk yi. Lan nga war a doon, lan nga war a def, lan nga war a tekki, nga commencé di méditer ci yooyu, di ko xool. Boo ca réussir, ah, alhamdulillah. Boo ca réussir tut, boo laalee dara doxul, bul tiita dëpp dem laalaat leneen, ndax ut moo jafe, mais am ci fraction de seconde la. Yeneen 20 yi ci des, dangay commencé di wàcc pyramide bi jëmaat ci suuf. Foofa yaa ngi commencé di magal, yaa ngi commencé di tàyyi. Bu la fekkee jàngoo, bu la fekkee amoo métier, bu la fekkee yaruwoo, bu la fekkee xamoo àdduna, nga daal di commencé sonn, daal di commencé jaaxle. Ndax jamono day am jamono boo xamante ne dama koy tooñee ñenn ñi naan leen ba leen Ndakaaru wanee kanam, dangay na fooy woon Ndakaaru. Bu la Ndakaaru wanee ginnaaw, yaay daw di ko dàq. Noonu la àdduna. Bu la wanee kanam, boo ko fawee, day am jamono dalay wan ginnaaw, yow yaay daw di ko dàq. Te loolu gënul, ndax li ngay dàq te xamoo ndax dinga ko jot. Dëppal dellu ca kër ga bala muy guddi, ngay fanaan àll, ndax guddi am na boroom. 20 yooyu muy wàccaat, loo ca defaat lu nekk, boo xefee coono la lay jural, bu la fekkee defaroo ñaar yee nga romb ñaari étape yee. Kon ci ñaar yee ci lañuy préparer bii di ñëw, ndax bii di ñëw boo ko wàccaatee, leneen loo ca teg nag bénéfice suñu borom la, ndax Yàlla am na ñu mu may ñuy gudd fan lool lool lool. Waaye du tee mag dikk na, xel commencé naa wàññeeku, doole commencé naa wàññeeku.
Bu dee gone gu jigéen, taar commencé naa wàññeeku, mën-mën a ngi jeex, doole poche a ngi jeex. Bu dee ku tukki woon, faaw nga ñibbisi, ndax nag tukki moom la ca neex mooy ngay daw di dàqi lu la yóbbu. Waaye boo demee ba lu la romb benn minute nga ne naa ko xaar ba beneen ñëw, ñibbisi day daal di bëgg a jot. Kon bu la fekkul nga réaliser wala nga tegoon dara lu taxaw ci lee nga romb, day daal di metti. Soo wàccee 20 yooyu nag ba mu jeex, ba wàcc pyramide bi ba mu jeex, ah, Yàlla na yeex, waaye su boobaa bàmmeel rekk a nekk ca suufu pyramide ba, ndaxte Yàlla moom mayewul dara mu continuer, mayewul dara loo xamante ni lu éternel la. Sunu borom rek a fi nekk pour ala kulli xaal, moom rek moo fi mooy benn nguur gi nga xam ne moom rek a dul folleeku. Booy dund ci luy jeex nag te xamoo tey la, xamoo suba la, ah, foo ci toll rek na rafet, foo ci toll na baax, foo ci toll na jag. Kon daal dañ doon tënk rek bañ mu gudd, ndax waxtaan wi buñ ko toppee lu nekk day ñëw nga ba daal di nekk di wax day gën a gudd. Ñu ngi leen di déglu ci seeni xel ak seeni xalaat, wax leen ne joxe leen seeni proposition, ñun yéen lañu fi nekkal. Lu ngeen indi rek loolu la ñuy waxtaanee. Ah, lu ngeen indi itam noonu lañ koy tuddee, noonu lañ koy doxalee. Waaye delluwaat di waxaat ne tey bitu tey bi, waxtaanu tey bi yépp mooy massawu ci jàngoro ji xew ak tiis yeeg yooyu. Waaye di waxaat ne rek chaîne YouTube bi mu ngi tudd Linguère Diop TV la tuddagum. Dem leen ngeen abonné ci gaaw, ndax bu ngeen abonné comme ni ma leen ko waxee rek, dina mën a ubbi lu baree bari, dina mën a yokk lu baree bari, ndax dinañ sawar ci di ci gën di def yeneen ak yeneen. Kenn gënu leen. Man fi ma leen def dafa sori, dama leen a bëgg lool, ndax xam naa dangeen maa bëgg, ndax ki tax nga tax bay tax taxal bu taxee taxee taxawal ne ko yaa tax. Te ñun lu nu doon yéen yéen nañu ko def, ndax ki la bëgg te Yàlla rek tax, ki la bëgg te joxoo ko añ, ki la bëgg te joxoo ko reer, ki la bëgg te fekkoo ko këram, ki la bëgg di la ñaanal te xamul sax foo dëkk, mosulaa gis, kooku mënoo lu dul ne ko jërëjëf. Kon maa ngi leen di wax ne jërëjëf, kontaan naa lool ci yéen, bég naa lool ci yéen. Bëgg nañu nuyoonte, bëgg nañu saafante, waaye nanu respecté rek li ñuy tënk, charte yi ñu tënk. Yàggul léeg mu jàll. Sunu borom bindu nu woon ngir di nu sonal, bindu nu ngir di nu metital. Daf nu bind rek ngir heure bu nu demee ba bëgg a fàtte rek, mu ne nu koŋ koŋ koŋ, dellu siwaat leen bala ñu leen di delloo. Benn puissance rek am ci àdduna, muy Yàlla sunu borom. Ñiy xëccoo première puissance ak deuxième, Yàlla cof lu ndaw benn su wéri su kenn gisul, ne leen am leen. Benn puissance rek am, muy man maa fi ne. Kon nag Yàlla nañu sàmmal boppam, Yàlla nañu aaral boppam, Yàlla nañu muccit ni mbaam muccee ci tabaski, ndax xar du ko jafee ba ñu tabaskee loo ñu mbaam. Fi amaani laa bëgg naa leen, sopp naa leen, yéen rek laay déglu. Acca leen ci direct bi, seetaan leen ko te wax ci seen xalaat. Yéen ñi fi nekk joxe leen seeni xalaat ak seeni commentaire, bu ko defee ñu daal di door.